أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ONG AGEF, ñu gën ko xam ci Association Jàmm pour l'éducation et la formation.
Ñooy woote ab ayubésu ñaan jàmm di Semaine nationale de prière pour la paix, ngir Yàlla dolli jàmm ci àdduna bi, rawatina ci Sénégal sunum réew. Di ci woo mbooleem kilifa diine yi, kilifa àddina yi, daara yi, imam yi, ulema yi, association yi, ONG yi ak mbooleem Sénégalais yi ñaan jàmm. Ubbi tega di cérémonie officielle ba.
Tolloog alxames 8 fan ci weeru juin atum 2023 ca pencum Kër Ñang.
Nu waxtaan ci jàmm ak mandute. Semaine nationale de prière pour la paix, ONG AGEF ànd ak daara partenaires yi. Mbokku Sénégal, AGEF nee na bu leen tooñ kenn, te ku leen tooñ na ngeen ko baal.
الحمد لله رب العالمين.